Bëggoon ñëw nag mooy ki nga xamante ne nii mooy Aïda Diallo. Barki démb dama seetaan benn vidéo wam en tant que jigéen, muy wax lan? Nee na moom Serigne Saliou moo ko moom. Nee na moom Serigne Saliou moo ko moom. Maanaam moom dàkk na, saxal na ni moom Yàlla moomu ko, dàkk na loolu. Moom nee na Serigne Saliou moo ko moom. Wante ku xool sa colin, xool sa defin, ñun dinañ nangu li man de dina nangu ni Yàlla moomu la, comme ni nga wax ne Serigne Saliou moo la moom. Ndax lan? En tant que jigéen, jigéenu jullit, nga toog ay góor di la sukkal, di la raamal, nga nekk ci biiru góor di fecc ak ni la Yàlla bindee, macha Allah, bindi la nga def la nga taaru loolu jekk, macha Allah, mel ni nga war a mel, def la nga patt, def la nga laaj bi, def la handicapé, déedéet. Foo romb nit ñi bàyyee la xel, nga mën a toog ci biiru góor di fecc, di tëb, di dal, di teg ay greffage, di takk ay sëy en tant que jigéen, ñu lay sukkal di la raamal, nga ñëw taxaw gi naan man diw mooma moom. Ngay dem ci état nag di kaas, ndax lan? État daf laa tere pour nga gàmmoo bi Touba, da ngay dem ba Mbuur wala nga ne ma ngaamu sax danga ko doon gàmmoo ak di fa màggale, ñu dàq la, parce que Touba ñoom nanguwuñu en tant que jigéen nga diriger. Nga nangu kàddu sëriñ bi, génn Touba dem di ko defee feneen. Mais kàddu Yàlla bi nga xam ne lan Yàlla sant la yow muuraay en tant que jigéenu jullit, muuru woo, nangu woo kàddu Yàlla de, mais nangu woo kàddu sëriñ bi ba génn biir Touba. Respecté woo sa borom bi la bind, nga nekk ci biir góor di fecc, di way, di tëb, di dal, ñu naan ay nag ñun ay man Sëriñ Saliou mooma moom. Waaw, bu la neexee mu moom la tey. Bismillah, suppu su sopp na bi, su fekkee supp nag nga bind, dégg nga bindoo sopp.
Salaamu as waaw, soppu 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 soppu.
Sa compte nga yëg fii ni dama bëgg a dund sunna, dañ lay message ci suuf, yow bul topp ñii ñii nangam ak nangam, mais xoolal bu leen faale. Comme yow yaa demal ba gisal sa bopp, yaa seetaan live bi, dem ba gis ni ah ñii kat ci li ñu nekk nii, gis nga ni dëppoo ak Alxuraan sunna. Man su ma woowee téléphone, incha Allah dinaa gën a yaatal ak moom. Bu ma message dinaa ko jox sama numéro, dinaa gën a waxtaan ak moom. Ku la message TikTok nag, bul faale, bul faale, bul vu. Yow focusal ci lan? Ci sunna bii nii nga xam ne moom nga bëgg a dund. Nga xam ne chance la nag, dafa neex nag, chance la, mérite la. Borom bi fekk la ci biir famille, mu tànn la ci yow ci ndum papa nekk ci tarixa, yaay nekk ci tarixa, maam nekk ci tarixa, borom bi tànn la yow, yëkkati la, seppi la, def la ngay sunnit. Loolu xéewal la ak teranga la boo xamante ne nii boo xamee teranga bi la borom bi defal rek, di nga góorgóorlu, lu mu métti métti di nga muñ. Nga xam ni borom bi daf laa tànn, daf laa teral, daf laa yëkkati, daf laa yëkkati ci biiri nit ñëpp nekk ci loo xamante ne ci bidaa ak bokkaale, ci buñ ci deewaale te tuubuñu ko, safara xaj na ci seen safara lañ taxaw. Yow nga nekk xale, defaloo Yàlla dara lu tax mu war laa woon njub. Yàlla mooy wane njub, Yàlla won la njub boobu noonu te defaloo ko dara. Kon loolu su la ay waxu nit ak ay xokkatal taxee bàyyi rek, maanaam yow xamoo teraanga bi la borom bi defaral. Bu la xas wala saaga wala traité la caga wala traité la wax bu ñaaw, bu la taxee dellu ginnaaw, kon dafa fekk xamoo teraanga bi la borom bi defaral. Ndeela bismillah.